Nga d'accord sax moo tax ñu téye Moustapha Diakhaté, xam naa wér gi bi dina génn, waaye ku si demee ni Omar Sow it yaakaar naa ne un mois ak sursis 6 mois. Waaye waa ji nga xamante ni mooy Moussa moom it mi doon laal daal seen pos-pos moom de nee nañu laal nañ ko lu xaw a sakkan daal.
Waaw, boobu bég naa ci.
Mel na ni daa mel ne am ngeen yaakaar ne fi mu nekk nii daal si kanam tuuti alxuraan ak yonent bi daal dinañ am lu ñu leen fi représenté moom.
Waaw, moom kay Moussa moom bi ma déggee 6 mois yi nee naa c'est bon.
Ferme.
Waaw, 6 mois ferme.
Bëriwul.
Pare wat njañ yi.
Bëriwul.
Déedéet, baax na. Ah, est-ce que tuutiwul sax kay la ñuy wax.
6 mois.
6 mois baax na.
Daanaka xaaju at la de.
Waaw.
Xaaju at.
Xaaju at baax na. Xamul tax. Li mu wax dafa rëy. Ñépp ne rëy na, mu jóg bàkku ne maa ko wax.
Kristal.
Maa tey te maa ngi leen di xaar ba yowmal xiyaam. Daal di défier Yàlla nag. Ne ko bala ngaa àtte sa jaam yi, yow Yàlla, maag yow dañ koy régler. Xam loolu yabaate laa sax.
Fekk na am na ay booy yu nekk fii.
Ah, ndeke Yàlla yor na fi jaamam ñoo xam ne nee na ko yow du ma la booleeg malaaka, yow du ma la booleeg malaaka, du ma la booleeg jinne, benn simple procureur laa lay booleeg rek, mu xëy yónnee quelques takk der ñu tënk la.
Maa ngi ñu wat ko pare ni ko sumeekul ba dem ba ni dung. Naan ko wang juutal muy wangante du juutu.
Dañ koo simmi.
Waaw, dañ ko summi ba nga dung.
Wat ko simmi ko.
Wang juutu mu wangante juutu. Ko cappal mu cappal.
Procureur bi sax xam na koo pamte pamte.
Non, kii kay sa waay.
Ne ko yaa ngi nii wat nañ sa njañ ba mu set.
Te Yàlla la doon tëkk. Da doon tëkk Yàlla.
Wallaay, procureur bi ne ko yow dinañ la téye fii wat sa njañ ba sa taalibe yi xam ne doo dara.
Taalibe yi, taalibe yay jooy.
Ñëpp a ngi toog ci salle bi. Mu ne ko dinañ xam ne yow doo dara, nit kese nga.
Wallaay ndeysaan.
Ndax da ngay tux yàmbaa sax yow? Mu ne du ci tontu. Loolu ko procureur bi laaj, procureur bi da ko doon tapas tapas yu metti, mais laaj bi du laaj bu ñu sànni de. Xam na li tax mu laaj ko ko. Mu ne ko ndax yow da ngay tux yàmbaa?
Waaw, yenn yi moom ku kii mënoo ko wax moom xanaa.
Ah, mu ne du ci tontu. Mu ne du ci tontu. Mais na ci tontu, bu ci tontu woon lépp leer.
Seet.
Parce que am na ñu fa nekk. Te am na ñu fa nekk te xam nañ ko. Yàlla rek a xam. Mën na am daawu ko def. Mais waroon naa tontu loolu nag.
War naa tontu.
Mais man ni mu doon yabee Yàlla ak di yab
Kon daal.
jullit yi, suñu borom woon ko ne ko yow soxlawul ñuy dem yow mal xiyaam. Fii laa lay booleeg sama jaam ñu ndaw ñii rek. Duñ jinne, duñ malaaka. Ñu régleel ma say problème, wat la ba nga seet wicc teg la ne. Te nee na woon moom daanaka ki man ku may ay man de ku ma njëkk a kalaame boo yëgsee fii dootoo laa illa da ngay dee.
Waaw.
Nekk yoo.
Pourtant moom daa mel ne Dafa mel ne sëriñam defoon na si discours bu am solo ba ne na tuub, ba ne na tuub lii.
su génnee dina yaru. Waaw, xalifa bi génn.
Man gënuma dara, na tuub lii.
Wallaay dëgg la.
Ute ko bunt boo xam ne mën na faa jaar pour tuub. mais daal
Boobu bu nite woon nag. Ba xalifa ba waxee rek day daw. Ñëw na ko sëriñ, maa ngi tuub, maa ngi jégalu. Li ma waxoon dañ naa ca ba set wicc, maa ngi koy tuubal Yàlla. Bu jaree sax ne Niger ne dinaa woor nangami fan wala danaa def nangam ci l'islam pour tuubalee ko Yàlla saa borom. C'est-à-dire au moins nga xam ne kii nar
def saaru conférence de presse leeral ko ni tuub naa, kon kenn du ko woolu.
Voilà, te bàkkaar boobu wàccagul ci moom de.
Ba léegi Non, bu ko tëddee du ko wàcc.
sanction wu àddina rek la. Déedéet, foog mu tuub ko. Ah, parce que lii àddinaay jëflanteeg moom, jotewul dara ak Yàlla. Léegi la nga tooñ Yàlla nag, léegi loolu moom yaag Yàlla la, mais lii société bi moo la sanctionné. Parce que da nga tooñ Yàlla, tooñ société bi. Léegi société bi ñoo la sanctionné nii. Mu des nag bu sukkandikoo ci sanction bii te tuubul, musiba gën koo dal. Moo tax fa mu nekk booy boo mu simmee ko waat ba set wicc. Yeesal njàppam, tuubal Yàlla ci alxuraanam ji mu saboote benn. Tuubal képp ku masa tooñ ci jullit yi ne la maa ngi lay jégalu, mi ngi lay baalu àq, donte moom nee na waxul alxuraan sax, nee na nag la doon wax.
Nee na
Nag la wax, baqara ci arab nee na mooy nag.
Laa ilaaha illallaah.
Léegi nee na Nag mooy baqara, naasi mooy nit. Mu ne tuddul alxuraan, mais dafa ne diggante baqara ba naasi, maanaam diggante nat ak nit. Diggante nag ak xam nga affaire tappa yooyu ñëpp xamoon nañu alxuraan lay wax.
Waaw, léegi daa mel ne daa jëloon avance bu mu mënta bëre.
Waaw, moo tax lépp woccuwaat na ko, lim lekkoon yëpp woccuwaat na ko, wala lim woccu woon yëpp lekkaat na ko bokk. Yàllaay defee noonu, Yàlla wan na ko fii ci àddina, mu ni réccu naa, tuubi ruubi rub lépp lu ma waxoon.
Wallaay ndeysaan.
Delloo naa ko, musuma koo jéem a wax pour jéem a offenser jullit yi. Ma ne ko ah, moo gën de.
Kon am nga yaakaar ne daal fi mu ne nii ku toogati di dal ci kaw yonent bi wala nga dal ci alxuraan am na lu lay xaar.
Waaw, buntu ubbeeku na. Man de lii dong laa bëgg, maanaam nañ fexe ba kuy xotti orma yonent bi, xotti orma Yàlla, xotti orma kilifa diine, na procureur jugal boppam ñu sanctionné la. Parce que ñooñu dañoo jotewul ak yow dara, Assane. Mag mu liggéeyal Yàlla ba dem, lan la la def? Nga mën a toog ne da nga koy xas au nom de quoi? Alxuraan lan la joteeg yow? Bu la neexee gëm, bu la neexee bàyyi. Nga ne yow da nga ko dammat tuutal ko parce que am na ñu ko gëm. Ñi ko gëm forcé wuñ la, ñoom dañoo gëm alxuraan nekk ci sëgg ci bala sa liberté. Bu la neexee Waaw, nga xëy di leen offensé. Mais loolu man dama jàpp ne sanction yii da cee war a am. Moo tax man ma kontaan lool ci sanction bi. Di ñaan nag procureur bu mu ci yem de, képp kum déggati nga def lu mel nii ci Alxuraan mbaa ci yonent bi, na la woolu ñu sanctionné la 6 mois yoo xam ne paquetage lay doon. Donte sax paquetage, wax dëgg Yàlla, man mosuma ko woon d'accord parce que dafa ëpp nag ci nit. Mais daal nañ la tëj kaso. Mais paquetage moom baaxul.
Nañ yokk kaso yi.
Waaw, mais kaso yi mën na gën a yaatu. Man jàpp naa ne na fa nit ñi di dankaloo it war nañ koo soppi. Parce que ay feebar dong lay jur.
Ay feebar.
Te feebar yi mu leen di jural nii, buñ paree day dellu si waat ci société bi. Mais tëj la kaso daal moom, ci koy wax lu mel nii ab diir boo xam ne doo gis jant, doo wax ak nit, wala boog doo wax ci rajo, doo wax ci télé, sanction boobu dafay baax ci koy wax lu ëpp, pour ñu xamal la noo war a waxee.
Am na solo, Imaam Ababacar Sylla. Looy tëjee si daara yi?
Waaw, daara yi day moom xanaa ñaaxaat jullit yépp ñu gën cee góor-góorlu te fonk ko.
Amuñu nekk si kaso yi daa sëriñu daara.
Am na sëriñu daara yu fa nekk. Xam nga Assane, mosoon nañ fi def émission, ma ne la ñi gën a nekk victime ci justice bi mooy sëriñu daara. Sëriñu daara lañ dul may dara. Gis nga tey jii may waxee ak yow nii rek, ñi ngi am benn sëriñ bu ñuy déglu fële ci Mbuur, ci benn taalibeem bu ñu wax ne da koo dóor. Taalibe bi daa dawoon, mu dóor ko. Taalibe bi génnaat rek, moo xam nga taalibe ak caprice am, nekk ca mbedd ma jooy jooylu foofu, tëdd wane ak toroxtaange ba gaa yi na ko nuus yóbbu police ne sëriñ bee ko doon dóor. Gis nga woolu nañ ko fii may waxee ak yow, ña ngi koy audité di ko déglu.
Di déglu sëñ bi.
Waaw, maa ngi ragal ne ci mandat dépôt lañ jëm ak moom, c'est-à-dire te loolu mooy benn tolérance duñ ko am ci sëriñu daara. Gis nga kaso ba la fa ne ci ay sëriñu daara, kenn mun laa wax nuñ toll. Te ñi ci ëpp tuuma moo leen fa dugal, tuumay viol. Ñeneen ñi ci des dañ ne dañ dóor seen taalibe. Man nag d'accord naa, dóor mosoon nañ cee wax, dóor kenn du ko favoriser, mais dóor dafa bokk ci yar, mais dóor dañ koy encadrer. Dañuy fexe kii dóor du gaañ, ak li muy dóoree mooy lan. Loi bi day tere dóor, loolu moom mooy li leer, mais loi bi xam ne ne lim teree mënul nekk, mais dafa bëgg a dànkaafu nit ñi pour ñu bañ a ëppal ci dóor. Mais kii dóor na am sago, kenn warul dóor di gaañ. Sa doom boo koy yar sax waroo koo dóor ba gaañ ko. Dóor dafa nekk dernière solution. Naxal, neexalal, laaye biiral, yeel, tàpp-tàppalal ndànk, bul gaañ, bul tënd ndiir, bul dagg der, bul def dara. Mais yooyu ñi ci am sago bëriwul. Xëy na looloo tax gars yi ñëw fermer ko complètement. Mais jàpp naa ne jàngalekatu Alxuraan li muy liggéey ci la mën a juum. Ci la mën a juum. Mécanicien bi ci oto lay juum, chauffeur bi ci oto lay juum, menuisier bi ci bant lay juum, mais sëriñu daara bi ci taalibe bi la mën a juum.
Wallaay ndeysaan.
Su ci juumee nay am tolérance tuuti. Mais maa ngi ñaanal sëriñu daara yi ci kasu bi yépp, Yàlla génne leen ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Te di ñaan président buy def grâce, muy tabaski, muy tamxarit, muy korité, ngir Yàlla na ciy ciblé sëriñu daara yi boole leen.
Sëriñu daara yi.
Parce que li ñuy am ci grâce bëriwul.
Loolu dina
Pas que mu beral leen ko, mais nan leen ciy boole ci
Sëñ Assane Mbacke moom yàgg na fa lool.
Gis nga sëñ Assane
wax dëgg Yàlla moom it saa bu waree taxaw bii jàll dégg naa taxaw na, waaye avocat benn bu moom maîtriser gu doon dossier bi, xam naa avocat bu bees la woon.
Gis nga li
Léeg-léeg ñu ne ñee ñëwuñu. En Ay mbiram moom xaw naa yàgg lool.
te ñoo la tuuma. Léegi nga war a tëddaat ba kañ?
Ah, yàgg na de.
xam Dañuy toog ba yàgg rek ñu woowaat la.
Waaw.
Te mën nañ la bañ a woo ay weer.
Waaw, yàgg na fa de.
Mais loolu normal.
Wax ne ko tëj ci kaso bi ay jamonoy Macky Sall ba léegi.
Loolu normalul.
Jamonoy mag ay at la defagun ci kaso bi daal. si loo xamante ni saa bu waree taxaw am programme daal, wax dëgg Yàlla.
Ah, yàlla na ko ci Yàlla génne. Yàlla na ko ci Yàlla génne.
Ñu ngi ñaanal sëriñu daara yooyu yëpp nekk si kaso bi, yàlla na leen fa Yàlla génne ak mboolem ñi nekk si kaso bi.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla teggal leen nattu yi. Yàlla moom mooy xol ab jaamam teg ko lu ko neex. Waaye nag Yàllaat mooy teg ab jaamam ni ko lii kat man la neex, waaye may naa la nga sabablu si. Sa boo say sabablu nag, xoolal na mu gën a rafete, na mu gën a wayafe nga def ko ca. Ndax Yàlla may na la pouvoir boobu yi.
Wallaay.
Waaye nag bu utiliser pouvoir bi la Yàlla may, nga def sa pouvoir bopp, jaay sa doole, def ci lu sa bokkut.
Déedéet. Dëgg la.
Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, sant nañ la, gërëm la.
Jërëjëf sëñ Assane.
Kan nga invité samedi?
Imam Mansour Samb moo war a ñëw samedi.
Imam Mansour Samb.
Waaw.
Menn ma.
Waaw, menn mi moo war a ñëw.
Waaw, moom de xam naa da ngeen waxtaan si journée daara. journée daara Macky Sall ba de moom kii woon na sa, waaye journée daara ji man séenuma ko benn yoon vidéo.
Waaw, daara yi Waaw, moom daal ma nga fa woon de. Xanaa kay ah, ma nga fa woon de.
Mais journée daara président Macky Sall ba mu organisé woon, daa mel ne jëloon na kàddu moom kii woon na moom.
Waaw, boobu jëloon Boobu moo waxoon ci turu sëñ daara yi.
Waaw, boobu moom macha Allah.
Waaw, mais bii passé, defe naa bii passé kenn waxul ci turu sëñ daara yi ah.
dama ko gëj
Bi ñuy lancé journée dialogue bi, ku ñuy wax imam Assane Diop moo wax ci turu sëñ daara yi. Mais daaw Mansour Samb la woon. Mais nag sëñ daara yi tamit nekkul ne chaque année kenn war a wax ci seen tur.
Imam Mansour kenn
Non, bee jàll bu Macky Sall bi moom, imam boobu moom dañ ko see ràññee woon lool si activité yi. Macha Allah, yaa njaay bi kii waaye daal.
Parce que comme moo nekkoon secrétaire général bu fédération. Bu fédération dajee ne ko yaay wax suñ kàddu, da ciy fës. Mais bii yoon bu gaa yi dajewul ne ko yaay wax ci suñ kàddu, doo ci mën a fës.
Waaw, doo ci mën a fës.
Loolu la.
Kon xanaa da ngeen si waxtaanaale si programme boobu.
Waaw, incha Allah, moom kay ñun daara yi dañuy saf sap. Ah, dina ñëw ci journée bi, ñëw ci assises nationales yi ñuy waajal ak waaw ak yeneen yi fi jaaroon sax.
11 heures.
11 heures, incha Allah.
Samedi 11 heures, incha Allahu rabbi, na ngeen ko xaar, muy émission bu am solo boo xamante ni Sénégalais yi ñu ngi koy consommé, ndax émission bu xam-xame la, émission bu xam-xame la. Kon ñu ngi sant imam Ababacar Sylla te di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex. Waaye noonu la ñuy sant Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci xarale gi, moom it samedi incha Allahu rabbi mooy ànd ak ki nga xam ne mooy imam Ababacar Sylla. Waaye di sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan imam di topp émission ba mu jeex, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Maa ngi jot ay yóbbante yu nuyoo yu bari ci yow ak Sa Ndiogou ak Alaaji Souhaïbou.
Alhamdulilah.
Semaine bi ñu génn moom dañ ma laaja laaja laaja.
Am na ko xanaa daa ne ma waaye baasa ne mënu bàyyi sunu sama imam bi ngay sonal.
Yàlla.
Sama imam bi da nga koy sonal di ko ruubee rek, mu ne ko
Ma ngi leen nuyu ak sa waaju lakkale ji rek si Assane.
Wallaay.
Man leen wax ngeen dëgg de.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax bu subaa ak jàmm incha Allah.
Ok, merci.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.